Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloo yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Ah mbokk yi, ñu ngi séntu taw ci week-end gi. Jàpp nañ ni incha Allah taw mën nañ kaa nemmeeku ci gox yu bari wala sax nag ci réew mi yëpp daanaka digganteeg samedi jàpp dimanche. Ca noonu dañuy yem foofu rek pour le moment, ànd ndax yéen ak animation satellite bi ngeen mën a gis ni incha Allah ci guddi tey moom du ñu mën a nemmeeku niir yu bari. Asamaan su xaw a leer lañ nar a gën a nemmeeku ci réew mi, ànd ak tamit tuuti niir yoo xam ni war nañu ñëw incha Allah ca boori bët saalumu réew mi ci guddi tey. Ëllëg nag incha Allah ñu mën a am yoo xam ni ñooy gën a takku. Ca noonu guddi gi di ngeen gis ni tàngoor gi dina xaw a wàññeeku, mën nañu wax tuuti ci yenn gox yu bari. Température yi minimale yi dinañu wàcc bu baax. Ca noonu nag dinañu àgg ca 30 degré jàpp 6 ci digg réew mi, comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi. Waaye ca soowu réew mi, diggante Ndakaaru, Thiès ak Mbour, température 27 degré lañ fay yaakaar comme minimal. Ca noonu nag dinañu gis ni tàngoor gi boori bët gànnaar la nar a desandi, ndax lii di Saint-Louis ak i Podor, foofu dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ni lu ñu wàcc wàcc ci 28 degré lañ nar a toll, comme ni ñu koy gisee ca Podor. Waaye raw gàddu gi sax Ndar moo ko nar a jël incha Allah, ak température 29 degré yu ñu fay xaarandi. Ca noonu nag asamaan si dina xaw a muuru ca bët saalumu réew mi, rawatina boori Kédougou, xaw a jàppale tuuti Tambacounda ak i Kolda. Mais ay yaakaar yu néew la ñu am pour mën faa nemmeeku taw, rawatina ca boori Kédougou googee. Waaye duñ fa yem, ndax même ba ci boori Casamance te Ziguinchor mën nañu jàpp ni incha Allah asamaan si dina fa muuru tamit, ak ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku tuuti taw, donte naruta doon lu bari. Ca noonu nag ak ab tekkaaral moo nar a des, mën nañu wax ci réew mi yëpp wala boog ci lii des ci réew mi. Mais buñ demee ba ëllëg incha Allah mbokk yi, taw yi dinañu tàmbalewaat ñëw. Te ca noonu nag taw yi incha Allah boori penk la ñu nar a penku réew mi lañ nar a njëkk a laal, xaw a agsi incha Allah ci bët saalum digg réew mi. Te ca noonu nag loolay waral lii di Matam, Bakel, Tambacounda ba sax boori Kédougou, foofee ñu yaakaar fa ay taw, taw yoo xam ni dinañu laalaale tamit incha Allah Sédhiou, Kolda ak i Ziguinchor ci sud-ouest réew mi. Ca noonu mën na yéeg ba boori Fatick ak i Kaolack. Waaye jàppale ni lii di Podor, Linguère, Diourbel ak i Kaffrine, foofee du ñàkk ñu am fa asamaan soo xam ni dina muuru. Niir yi nga xam ne ñoo war a jugee ci penku réew mi nar a ñëw ba foofu mën faa joxe tuuti taw tamit. Ca noonu nag li nga xam ne war naa xew diggante Fatick ak Kaolack, am nañu yaakaar ni aussi dina waliyaan ba agsi ca Mbuur ca soowu réew mi. Waaye nag Ndakaaru, Thiès, Louga ak i Saint-Louis, bu ñu demee ba ngoon jot jàpp guddi, dinañu tàmbalee nemmeeku asamaan soo xam ni dina muuru. Waaye ci bis bi wala boog ci digg bëccëg, ab asamaan soo xam ni du bari niir ak i tamit tàngoor goo xam ne dina fa desandi bu baax lañ nar a gën a nemmeeku. Donc jàppale ni taw yi incha Allah bu ñu demee ba boori ngoon jàpp guddi ci la ñu nar a ñëw incha Allah ci réew mi. Te kon ni ma ko waxee, gox yi nga xam ni ñoom laa leen di mën léegi, gox yooyu la nar a intéressé, ndax tàngoor goo xam ni dina desandi bu baax ci digg réew mi, ci sow ak i tamit ca boori bët gànnaar, mooy waral fële ca Podor ñu fay yaakaar température yoo xam ni dinañu àgg ci 30 degré 8. Donc mbokk yi, jàppale ni lii mooy xibaar yi gën a fës ci digganteeg guddi tey ak i ëllëg incha Allah ci digg bëccëg ci wàllum taw yi nga xam ne ñu ngi koy séntu. Waaye bu ñu kiiwee tamit mën nañu partager ak yéen naataal gi ngeen di gis nii muy carte d'anomalie. Boo leen xoolee day firndeel en fait taw yi ñu am ci nawet gi yëpp, buñ koy méngaleeg li nga xam ni moom la ñu daan faral di am ci digganteeg 1991 ba 2020 ci wàllum ndox. Et en moyenne dañoo gis ni li mu taw ren ca boori Louga, Diourbel, Bambey ak i tamit bët gànnaar, comme ni ngeen koy gisee diggante Saint-Louis ba sax boo di Ranérou ak Kanel, lu ñu am ci ndoxum ren dafa xaw a ëpp tuuti li ñu daan faral di am ci période bi ma leen wax noonu, 1991 jàpp 2020. Ca noonu nag lii des ci réew mi, mën nañu wax boog ci lii ëpp te li ñu am ren jii dafa xaw a méngoog li ñu daan faral di am ci digganteeg 1991 2020, muy moyenne boobu nga xam ni moom la ñu nattee taw ren jii. Te ca noonu nag day wane ni taw yi macha Allah xaw nañoo am solo tuuti, rawatina ca boori bët gànnaar, waaye tamit ca penku ci gox yooyu nga xam ne jot nañ faa nemmeeku ndox mu xaw a bëri, ak i tamit Louga ba boori Bambey jàpp Diourbel, foofee nga xam ni taw yi ñu am ren jii ëpp na tuuti taw yi ñu daan faral di am ci période diggante 91 ba 2020. Ca noonu nag mbokk yi, jàppale ni incha Allah pour xibaar rek fii leeg dimanche, jàppaleen sax samedi ba dimanche, dinañu nemmeeku taw yoo xam ni nànk-nànk la ñu nar a laal réew mi. Te comme ni ma ko waxee ca njëlbeen, penku réew mi lañ nar a njëkk a laal ak i bët saalum, Laal tuuti tamit bët gànnaar, doogay agsi ci digg réew mi. Mooy waral ba ci boori sow ca bisub dimanche mën nañ faa nemmeeku taw, taw yoo xam ni dinañu agsi incha Allah ci Ndakaaru, ak yaakaar yoo xam ni yaakaar yu xaw a néew la tuuti, waaye seet mën nañ faa nemmeeku taw ba léegi ca bisub dimanche googu noonu ba ci guddi jàpp incha Allah fajaru altine. Lii mooy li ñu bëggoon, li ñu leen bëggoon a baaxee mbokk yi ci bisub tey ji ci wàllum taw. Te ca noonu nag, ginnaaw jaww ji day soppeeku, ñu leen di ñaan ngeen wéy di ñu topp ci xarale yi ngeen di gis nii pour mën a jot xibaar yi gën a yees. Te ca noonu nag di leen dig daje incha Allah altine, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.